Moom Mor Talla Gueye, nitu dëgg. Mor Talla, ñu ngi lay ziar. Jaajëf, jaajëf. Voilà, mu ngi noonu, dafay wéy rek di rejoindre li nga xamante ni nag moom mooy caravane bi. Moom nitu dëgg, Mor Talla Gueye, nitu dëgg, excusez-moi ci nit dof ma waxoon. Moom Mor Talla Gueye, nitu dëgg, moom nag ñu ngi ko rek daal di bàyyi li nga xamante ni nag moom mooy ci prison bi bu yàgguloo ba gis nañ aussi tamit sàng. Voilà, moom Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nitu dëgg, moom moo nekk noonu di rejoindre li nga xamante ni nag moom mooy la coalition Diomaye président. Ba tey ànd ak ki nga xamante ni rek moom mooy maître Tall, ànd aussi tamit ak ki nga xamante ni rek moom mooy Serigne Mara Niass, ànd aussi ak ki nga xamante ni rek moom mooy Cheikh Bara Ndiaye. Voilà, comme ni ngeen gisee rek mbir mi, ñu wéy rek di àndandi ba tey ak yéen ci boobale campagne électorale. Actuellement nag ñu ngi en tout cas ci mbedd fi nga xamante ni rek moom mooy Mbour yi, ngir rek daal di wéy di ànd ak yéen éventuellement ci boobale caravane. Caravane la boo xamante ni nag luñ ci mën a gisandi rek dafay ñëwaat par rapport ba ma rek. Waaw, voilà, mi ngi noonu. Ñu bëggoon rek daal di am ba léegi quelques mbir. Voilà, on attend ba léegi.
Waaw, Sénégal rek.
Mobilisation, mobilisation, mobilisation.
Dañoo toll si période bu am solo ci Sénégal. Dañ toll période bu am solo ci Sénégal. Sénégal dafa war a changer. Li devoir la jeunesse bi yëpp, ñëpp a war a jóg ñu changer Sénégal. Kam lii farata la, farata. Lii ñuy dox nii farata la. Yeah.
C'est pas prévu li nga ñëw Mbour, jékki-jékki ñëw nga bàyyi li nga def lépp, te ñëpp xam ne da ngaa xat loolu.
Waaw, mais dañ dem feneen ak feneen parce que ñun bëgg nañ jeunesse bi yëpp comprendre li ñoo xeex yëpp lan la quoi en réalité. Te foofu lañ toll nii, loolu moo ci am solo, tu vois, loolu rek, waaw.
Jaajëf, kontaan na. Moom Mor Talla Gueye, nitu dëgg, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, moom moo nekkoon noonu. Gis ngeen aussi tamit cofeel bi nga xamante ni rek Sénégalais yi am nañ ko ci moom. Ba tey rek ñu wéy di àndandi ak yéen ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale, voilà, ci li nga xamante ni rek moom mooy boobale caravane. Ba tey rek ñuy daal di avancer petit à petit ci li nga xamante ni rek moom mooy mbedd Mbour yi, di saafonte ak les militants et sympathisants de la coalition Diomaye président, waaye aussi tamit les militants de Ousmane Sonko. Bu ñu waxee Bassirou Diomaye Faye, bu ñu waxee en tout cas la coalition Diomaye président, sunu xel dafay dem ci en tout cas coalition bu Sonko président moom aussi tamit, parce que aussi bu ñu fàtte ka ni rek Ousmane Sonko nekkoon candidat ci élection yooyu, mais daal lu ñu nemmee ko rek moom mooy sa candidature a été rejetée depuis le Conseil constitutionnel à travers en tout cas peut-être benn différend bu mu amoon digganteem ak Mame Mbaye Niang. Mais daal lu ñu mujjee xibaar rek ni ki démb moom mooy le casier judiciaire de Ousmane Sonko, en tout cas casier judiciaire bu Ousmane Sonko dafa rek way daal di redevenir vierge comme niñ koy waxee. Ñu nekk nag ci mbir boo xamante ni daal lu fi gën a wéy di fës rek moom mooy éventuellement sa libération. Actuellement nag lu ñu mën a xaarandi rek moom mooy par rapport rek les informations yi nga xamante ni Madiambal daal dina koy génne relatif par rapport ak li nga xamante ni rek moom mooy promulgation bi nga xamante ni war nañ koo def ci loi d'amnistie bi ñu def rek ni ki àllarba bi ñu rek daal di génn. Loolu nag buñ ko déggee rek moom mooy le président de la République bu ko promulgué tey suba, ñu daal di koy diviser ci ab journal officiel, Ousmane Sonko plus tard week-end bi mën na rek daal di dellu fi nga xamante ni rek moom mooy këram, di jotaat lii di liberté am, moom ak Bassirou Diomaye Faye, en tout cas ak tous les détenus yi nga xamante ni ñu ngi leen rek daal di woon condamné par rapport ak en tout cas diggante 2021 ba 2024, ñi nga xamante ni rek ils ont été condamnés par rapport ak en tout cas les faits de nature correctionnelle, waaye aussi tamit des faits de nature criminelle, dañ leen rek daal di teggi loxo. Loi boobu nag moom la njiitu réew mi war a promulguer ni ki tey, ginnaaw bi ñu ko adopté Assemblée nationale, bu ñu sukkandikoo ci Madiambal mi nga xamante ne moom moo yëkkati yooyu lay kaddu. Ba tax na nag moment bi nii lu ñuy gën a xaarandi rek, lu ñuy gën a jege aussi moom mooy la libération d'Ousmane Sonko. Mën nañ ko xaar ni ki suba, ni ki en tout cas tey su guddi, waaye aussi tamit mën nañ ko xaar plus tard ni ki weekend bi. Bu ko defee rek Ousmane Sonko dinañ ko rek daal di teggi loxo, mu daal di ñibbiwaat ci li nga xamante ni moom mooy ay mbokkam. Boobalee libération nag lan la mën a jur?
Par rapport ak campagne bi nga xamante ni rek daal dinañ fiy toll, parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, mooy actuellement on est en pleine campagne électorale. Ousmane Sonko absenté, Bassirou Diomaye Faye aussi absenté, mais teewul les acteurs politiques, notamment ñi fare ci boobu.